أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Salaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Silence. Fallou, toogal.
Sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant mbooloom ku fi teew. Ñu ngi sant presse bi yépp. Di wax rek ni ñoom dañu baax rek di ma cëral. Mais li fi Lirou Diane def, Arona def ko fi, Masila def ko fi, ñi jël kàddu yépp def ko fi, bëgguma fi wax leneen. Mais ñeenti moo rek laa leen di wax. Muy police centrale bu Guédiawaye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Ndax la loi, c'est la loi. Ku ne xam na ni Lac de Guiers, police Guédiawaye bu doon seen sago duñ ko jëli. Tribunalu Guédiawaye, juge bi gën a mag doon ko atte, bëgg koo atte. Ndax Lac de Guiers nit ku mag la. Mais amul kenn koo xam ni mën nga wàcc yoon. Lac de Guiers ñaari caabi ñoo ko téye. Première caabi bi mooy ñi mu yoreel, deuxième caabi mooy juge bi. Kon ñun li ñuy ñaan mooy waa Guédiawaye, du ma nekk di détail. Ku ne xam ne ni Guédiawaye kilifa yi ñu ngi dajaloo pour jàppale Lac de Guiers. Mais lii fi am ci somme, am nit ku jël 25 millions teg ko ci loxol Bécaye. Avant ñuy gërëm Bécaye, dañuy gërëm borom 25 millions yi. C'est parce que ñu di ko gërëm, bu amuloon ngor gu toll ni jël ko jox ko Bécaye, Bécaye am ngor gu toll ni woo papay Lac de Guiers, waññi xaay bi teg ko ci loxoom. Kon tey wax ji dana sore. Damay wax rek ni li nga xam ni moom la Lac de Guiers yoreel ñi mu yoreel, li juge bi di def ba xam ñi Lac de Guiers yoreel, juge bi dana def loolu. Liñ koy ñaan moom miy jàpp te di bàyyi, mu dimbali ñu ci Lac de Guiers, xool nan lay def ba loolu fi ne mu woo ñi Lac de Guiers yoreel, xool muy waxtaan ak ñoom ba Lac de Guiers génn liggéey fay. Ndax mbër yu mag yi nekk au niveau du Guédiawaye, nekk Parcelles, nekk Tëngéej gi ama neex di wax, nekk Yaraax, mbër yi am 100 millions, kenn ku nekk boo jëloon 5 millions lebal ko Lac de Guiers, bu génnee dana la fay. Te xam naa loolu moom ci xelu mbër yi. Kon li ma bëgg mooy na lépp rafet. Ñu ngi sant Masila bu baax a baax. Te di wax nag Bira Sène, man li ma jàpp mooy Bira Sène complexe la. Bira Sène, maa ngi dégg sànq ku naan ñu ngi gërëm Bira Sène ci salle bi. Bira Sène moomul salle bi. Salle bi ñun sénégalais yi ñoo ko moom, ñun waa làmb ñoo ko moom. Tey jii bu ko leeroon ni Diomaye day ñëw wala président Sonko wala ministre des sports, 11 heures la fi Bira Sène di toog. Mais li mu doon nokk ko def te ñu won ko ni que nag meruñu.
Lac de Guiers ni ñu def ba Yàlla dogal ñu téye ko, dinañu def ay pexe ñaan autorité yi, waa Guédiawaye jóg, yeneen mbër yi jóg, li fi manqué ñu defal ko Lac de Guiers, fay seeni borom, jàmm ni ñooy. Kon tëggul lu làmb. Li ñuy def daal, xam naa ni Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Bare Gueye, Ndiak, promoteur yi nekk ci biir Guédiawaye dinañ jël li ñu am, ñoom Modou Lo jël li ñu am, Ama Baldé ñoom jël li ñu am, Boy Niang ñoom jël, nun ñii lu ñuy niiw niiw lu ñu am ñu dajale lu ñu am dolli ko ci li fi nekkoon, ñu fay bor bi. Lac de Guiers génn te mbër yi def faire attention, nekkuñu ci détails yi. À tout moment jàpp nañu mbër dafa def lii, dañ ko war a fayal. Loolu bu mu fi amati. Mbër yi ñu am ngor gu toll ni li ñu am nañ ci yem, li ñu moomul nañ ko bàyyi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Lac de Guiers la gën a xam ni bu nee cëppati àndandoo bu bon moo yées ci àdduna. Lac de Guiers àndandoo bu mauvais la yor, ndax problème yi mu dugg yëpp benn sagaru nit moo ko yóbbee. Mais bu Lac de Guiers génnee ñun dinañu ko teg ci axe, ndax Guédiawaye kenn mësu leen a yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
La séance est levée.
Mag ñi kilifa yi wax nañu ko. Yàlla dafa def may wax ci turu presse bi, waaye di gërëm kenn koo xam si ni sunu papa la, sunu xarit la, muy Alaaji Bekaay Mbay. Nañ ko tàccuwaat bu baax a baax, ndax presse bi bu leen jàpp ne presse bi liggéey ci presse baa ngi ci liggéey guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ci li nga xamee natt bi nga xamee dal na Lac de Guiers. Kenn ku ci nekk ci ñun di liggéey ci làmb wala ngay liggéey ci leneen leneen leneen, jàppal na lii bis mës naa ñëw, mën naa ñëw dal la. Li Lac de Guiers dal, li ko dal jombul kenn fii toog, jombul kenn ci ñun ñii di filmer di dem ci néeg di leen dékk micro. Lu waay di wax ci nit na doon du rafet, lu waay di nit di wax ci nit di ko dékk micro na doon lu rafet. Te ñu xam ne suñu liggéey bii métier noble la, nañu ko rafetal te bañ ko yàq. Li ñuy def nii nañ ko rafetal te bañ ko yàq. Am na yenn wax yoo xamante ni bu dalee waree tas réew sax dañ ko dindi teg ko fële, te ñoo xam ne ñun dañoo war a defar. Ñun nag dañ ci liggéey liggéey bu am solo, lu ñu mën ak lu ñu mënul dinañ ko def. Waaye tamit di gërëm Fatma Dia bu baax a baax, ndax liggéey na ci liggéey bu aju am solo.
Jërëjëf.
Tàccuwaat leen ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñun benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Lamb nag dafa am ku mën a am ndey ak ku bu amul bàyyi. Nañu jàppale Lac de Guiers, ndax Lac de Guiers sunu nit la, sunu mbokk la de. Nañu ko def ni sunu bopp te ñu bàyyi xasante beeg waxante lu ñaaw. Nañu jàppale Lac de Guiers, ndax lii mooy wax ji, lii mooy coow li. Ni ko Lirou Diane defee, keneen ak keneen defee ko, nañ ko jàppale. Ñun dañuy jàppale Lac de Guiers guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Jërëjëf.
Te di wax ne presse bi, képp koo xam ci ni bokk nga ci groupe yëpp, dinañ leen dajale. Lu waay am, lu waay mën na ko ci def.
Jërëjëf.
Di woo sama benn xarit muy Ousmane Sy Jasineer, na si jàpp. Di woo Gora Baye Masey, na si jàpp. Di ci woo Laay bu deer, na ngeen ci jàpp. Yéen samay nit ngeen, jàpp leen ci bu baax a baax, ndax Lac de Guiers ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jërëjëf. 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 Tàccu leen ko bu baax. Jërëjëf.
Lirou Diane, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon léegi nag jotaay bi daanaka yëkkatiku na. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem na bañ tàlli, bàgg war na mbaam. Tàccu leen Père Diaw bu baax a baax. Père Diaw, tàccu leen ko bu baax a baax. Vous avez la parole. Gars yi, silence waay.